Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dellu si nañ ci waxtaan wi nga xam ne ñu ngi ko jagleel xew-xew weeru koor, ñu ci ànd ak yéen bés bu nekk di rep weeru koor bi. Ci 19 fan ci weeru koor ci atam 14 ci gàddaay gi, mu toll woon nag 5 fan ci weeru novembre ci atam 635, ci la Seydina Omar ibn Khattab dajale woon jullit ñi ñuy julli li nga xam ne moo di salaatu tarawih ci bési weeru koor. Mu digal nag Ubay ibnu Kaab mu jiite nit ñi. Loolu nag di loo xam ne daf ko delloo siwaat, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana julli salaatu tarawih, waaye gannaaw bi la ko bàyyi ngir ragal ñu farataal ko. Mu nekk loo xam ne lu diis lay nekk ci jullit ñi. Waaye ci jamono Seydina Omar ibn Khattab mu gis ne comme que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rafetlu woon na ko, daana ko def, rafet na jullit ñi roy ko ci. Moo tax mu indiwaat li nga xam ne moo di salaatu tarawih, digal Ubay ibnu Kaab mu jiite mbooloo mi. Loolu ba léegi mooy woy ci li bëri ci jàkke yi ñu julli li nga xam ne moo di salaatu tarawih. Mbokk yi ñu teddi, ba léegi ci 19 fan ci weeri Ramadan ci atam 91 ci la jullit ñi commencé di ubbi li nga xam ne moo di Espagne, dafa dugal l'islam ci njiital Taarix ibnu Ziyad. Loolu nag moo l'islam boobu nag di law, jógee ko Espagne dugg fi nga xam ne moo di Portugal, di wane it góorgóorlu jullit ñi ci gën a tasaare li nga xam ne moo di l'islam ci mbooleem gox yi àddina bi. Mbokk yi, ba léegi ci 19 fan ci weeru koor ci atam 1375 ci la tolloo nag 30 fan ci weeru avril ci atam 1956 ci la gouvernement bu Tunis génnee ndogal ci ne li nga xam ne moo di université bu Zeytuna, di université bi bokk ci université yi gën a mag ci àddina bi, rawatina ci monde islamique, nañ ko def rek muy université boo xam ne day itteew li nga xam ne moo di science. Ñu def fa nag juróomi faculté yoo xam ne yu am solo la, nga xam ne li ëpp ci ay njàngam dafay itteew li nga xam ne moo di wàllu science. Mbokk yi, ba léegi ci 19 fan ci weeru koor ci atam 1411, tolloo ko 3 fan ci weeru avril 1991, ci la penc sécurité génnee ndogal 687 ci taxawal xeex bi ak safara si doon jolli ci fi nga xam ne moo di Kuwait, diggante Irak ak Kuwait ak américains yi nga xam ne ñoo ñëwoon pour libérer Kuwait. Loolu nag gannaaw bi nga xamee ne coalition bi américains yi formé woon fexe nañ ba libérer Kuwait, te Sénégal bokkoon na ci ñi nga xam ne yóbboon nañ ay soldats pour ñu libérer Kuwait, foqar ni ko ci loxo Saddam Hussein, président bu Irak. Ba tey it formé woon nañ benn kees goo xam ne la ca war a dugg ci koppar yëpp Irak moo koy fay ngir lépp lu yàqu ci Kuwait ñu defaraat ko, ndax Irak moo fa dugg ak ay soldaaram yàq réew ma yaxet. Kon nag moom moo ko war a defaraat. Ba tax kees googu ñu formé woon, ñu sosoon, mooy jéem a defaraat Kuwait, tabaxaat ko, li fa yàqoon yëpp ñu defaraat ko, te Irak moo ko war a fay. Mbokk ñi nga xam ne ñoo génn àddina nag ci 19 fan ci weeru koor ci atam 1382, nee nañ ci la Cheikh Mahmoud Chaltout nekkoon 40eeli Cheikhul Azhar ak ñett génnoon àddina. Moom nag mi ngi nekkoon Cheikhul Azhar 1958 ba 1963. Mi ngi génn àddina ci le 13 février 1963. Nekkoon koo xam ne ku ñu ràññee la ci liggéeyam ci fi nga xam ne moo di monde islamique. Nekkoon it xariti Mawlana Cheikhul Islam Alhaji Ibrahim Niass, di Cheikhul Azhar bi nga xam ne moo njëkk a dajeeg Mawlana Cheikhul Islam Alhaji Ibrahim ci Cheikhul Azhar yi. Incha Allah dinañ ci waxtaan bés ba njëkk a daje su jotee, dinañ ci waxtaan wax relation diggante Azhar ak Medina Baye. Mbokk yi, ba léegi ñi nga xam ne ñoo faatu Ci bés bi di 19 ci weeru koor ci atam 1425, ci la ki nga xam ne moo di Cheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan, nekkoon président bu réewum Émirats arabes unis, ci la faatoon. Loolu tolloo nag le 1er novembre 2004, ci la kilifa googu faatoon di Cheikh Zayed bin Sultan Al Nahyan. Mbokk yi, ñu ànd ak salaatu tarawih nga xam ne mooy suñu xibaar bu njëkk. Salaatu tarawih nag fii ci Medina Baye, ñi nga xam ne ñoo ko fi taxawee bokk na ci Cheikh Rabbani Mouhamadou Rabbani ak ay njabootam, rawatina Cheikh Mouhamadul Mahmoud ak Abdoulahi ak njabooti Abdoulahi wul Rabbani. Ki koy taxawee nag jamono ñu toll muy Cheikh Ibrahim di doomi Abdoulahi wul Rabbani, nga xam ne ay kàngam yu bëri, ay xuffaaz ñooy taxaw ci peggam di ko mutaabaa, di topp njàngam mi. Bokk na ci ñooñu nag ki nga xam ne moo di Cheikh Aboubacar Thiam, di doomi Baye Amadou Thiam. Loolu rek day ñëw di feddali la Baye waxoon: wa Ahmedu Thiam kay yabussal ilma kada rabbani nafuhu qad amma. Mbokk yi, ba léegi bokk na ci ñi nga xam ne julli nañ fi salaat tarawih à part Rabbani ak famem, Seydi Aliou Cissé julli na fi salaat tarawih, Cheikh Imam Hassan Cissé julli na fi salaat tarawih, ak Serigne Aqibu Niass moom it jiite na fi salaatu tarawih fii ci Medina Baye. Kon mbokk yi, ñu ànd ak ñaan gi nga xam ne moom la ñu tëjee suñuy waxtaan, te mooy: allahumma aftax li abwaab al jinaani wa aghliq anni abwaab an niiraani wa waffiqni fihi li tilawati alqur'ani ya munazzil alsakinata fi qulubi almuminina. Mbokk yéen a ngi àndoon ak seen mbokk Baye Thiam bu Zeyna. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.